Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, Rabbana la ilaha illallah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Xaadimu Rasuul, waa kër Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu, noo ngi ci dëkk bu tedd bii di Ngaabu. Bu ngeen jàkkaarloog mbooloo mu tedd mii nu nekkal, ngeen xam ne dikk duggati nanu ca weeru korite wa, tan ci baaxoo cee def bisub màggal cant ak ñaan di ko defal jàmbaari lislaam Cheikh Ibrahima Lo. Waroon a tombeek 20eelu fan ci weeru korite, benn pan ci weeru juin 2021. Loolu moo tax Sëriñ Moustapha Lo mi xalifa Cheikh Ibrahima Lo wuutu magam ju baax ja Sëriñ Ndam Amsatu Lo, yàlla na ko Yàlla dolli ay ngërëm ak i leer, ànd ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Lo gépp teew dem ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke ziyaar ko, yeesal fa seenub jaayante, déglu kàddu yi ndigal yey bàyyee ko ca moom jëm si ci màggaluk Ngaabu. Am na kàddu yu ko sëriñ bi jox, muy kàddu yu ndigal ak kàddu yu sant ak soññe yu mu war a wax. Daan ko koy jox bu noppee njabootam gu tedd gi nga xam ne ñoo jiite buntu kër yi njabootuk Cheikh Ibrahima Lo, kenn ku nekk ci ñoom danañu ko jox kàddu. Cheikh Mouhamadul Moustapha, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaare, di am mbégte mu rëy di seq ak jataay yéen jataay, seq ak yéen jataay bi. Jataay bi nag li ko waral moo di ne dañoo àgg ci weeru korite wi, ni ñu ko baaxoo defee mooy dajale taalibe yi ak bokk yi ak bokki jullit yi, ñu daje ci bis bi nga xam ne 20 fan lay doon ci kori wi, ngir ñaanal ci Cheikh Ibrahima Lo ak njabootam. Bis boobee nag moo ak siwaat niñ ko baaxoo defee, defe nañ ko ni mooy dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Seyxul Xaddim, yeesal fa suñu njébbal ak suñu taalibe yëpp ak suñu pas-pas ci Seyxul Xaddim, laaj ko ndigal ci bis bi nun koy doxale ak nun cay def, ndax mooy mel nu moom dong moo naan def leen ñu def e bàyyi leen ñu bàyyi. Ban fa demee wax ko ko nag, xamal nanu ne daaw day ñëwoon ngeen fii, na ngeen ko defee woon daaw, mooy kenn ku nekk fu mu la fekk na nga fa toog defe ko fa. Defin wa nag mooy nan, mooy fu mu fekk kenn ku nekk ci nun na ko fa defee ci kaw, mu toog fa def fa ay ñaan. Ñaan yee nag la ca jiitu mooy jàng alxuraan, def ay istixfaar ak i salawaat ala nabi ak jàng ci xasiida Serigne Touba yi. Loola nag wax na nu ne mooy la ëpp njariñ ci liggéey bi yëpp. Ba tax na nan ñaan bu baax, ndax teg ci nee na mbas mi jeexagu fi. Kon nag sëñ bi daf noo sant ñu ñaan ndax mbas mi jeex fi. Noo ngi ñaan kon bépp taalibe boo xam ne yaa ngi wuyoo ci Cheikh Ibrahima Lo, ngay mbokk di xarit, nii la ko sëriñ ba bëggee te nii leen ko fas yéene defe te nii lañ leen ko sant ngeen defe ko ni. Àgg naa ak nun sax ci baat yoo xam ne moom sëriñ bi bariwut ma dégg mu di ko wax, ndax def na na ngeen ko defee na ngeen ko defee woon daaw, te mooy lu mel na ay baas yu fay dajale ay nit. Loolu it sëriñ bi waxaale na ko ci. Mu mel ne kon daf noo soññ rek, gën noo fàgg, bëgg ñu fàgganiku bu baax lépp loo xam ne day dajale nit ñi. Kon nag loola bokk na ci ndigal la ñu di ko jottaliwaale ñëpp, kenn ku nekk rek mu bàyyi ci xel, xam ne nam gën a sell la daal mooy nam gën a wéete te alxuraan ak xasiida nekk fa. Loola mooy ndigal li ak lu waaye man ciy bernde mu def ko.
Naaw kaddu yooyu bàyyeekoo ci sëriñ Moustapha Lo mi jëwriñi Cheikh Ibrahima Lo, nu bokk déglu sëriñ Ibrahima Khalil Lo miy wax ci turu mboolem njabootu sëriñ Abdou Karim.
Bokk jëli yi, bokk taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu suñ kilifa gii ñu toogal, muy sëriñ Mouhamadou Moustapha Lo, di xalifa Cheikh Ibrahima Lo, di suñu waajur itam, di nuyu bokk yi fi nekk yëpp. Li nga xam ne moom laa ci teg ci kàddu nag mooy wax ci jëmmi Ñi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Abdou Karim Lo, ginnaaw boo xam ne kilifa gu mag gi wax na ci baatub Cheikh Ibrahima Lo, man mi nga xam ne maay Ibrahima Khalil moom sëñ Abdou Karim Lo, li nga xam ne moom laay digal taaliba yi, képp koo xam ne nii boo masaan màggal si yaa ngi dal ko sëñ Abdou Karim, moo xam xarit nga wala wóllëre wala taalibe wala koo xam ne nii daa nga ñëw di dal ci kër gi, lay ndigal li mooy lii sëñ bi wax, fu waay nekk na nga ko defee foofa. Loolu daal moom mooy ndigal li nga xam moom laa joxe. Képp koo xam ne daal kër sëñ Abdou Karim moom nga yaakaar, wala nga doon koo xam ne wëllëre nga wax ne boo masaan màggal si fa jëm si, lay ndigal li mooy na nga ko defee sa kër, jàng alxuraan, jàng xasaayit te toog fa nga toog. Ndax ñun ko amuñu lu may ndigal, te ndigal li ñu jóge ci sëñ bi mooy ndigal li mu wax. Sëñ bi nee na lépp loo xam ne daal luy munoo baas la wala luy dajale mbooloo nañ ko wattandiku. Ñun amuñu lu may ndigal, ginnaaw loolu am lu ne ñu ngi ko amee ci ndigal. Loolu mooy ndigal li moom la ñuy fas yéene jëfe di ko digal taaliba yëpp, ndax murit amul lu may ndigal.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Khalil. Kon ñu bokk jox ka déglu sëriñ Abdou Lahad Lo moom sëriñ Cheikh Rama.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a aju ci kër Cheikh Ibrahima Lo, rawatina ñi aju ci kër sëñ Cheikh Rama, ñi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Cheikh Rama, man sëñ Abdou Lahad Lo maa leen di jottali ndigal li nga xam ne moo jóge ci sëriñ Moustapha Lo, mu jëlee ko ci sëñ Muntaka. Ndax muy sant gi nga xam ne moom lañ daan def, ndax sëñ Touba dafa wax ne wa saahibul ghina in yakun shakur yafuq ala si faqatin kaana sabur. Ki nga xam ne yàlla daf ko defal teraanga, bu dee sant moo ëpp ab yool ki nga xam ne dafa ñàkk ba noppi muñ. Kon sant gi ko waraloon mooy ay teraanga yoo xam ne ñi ngi ko amoon te mu jóge woon ci sëñ Touba jëm si woon ci Cheikh Ibrahima Lo. Li ndigal li tey mooy sëñ bi li mu wax nee na bu kenn dajale mbooloo, loolu mooy ndigal li. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Gannaaw kàddu yooyu bàyyee ko ci sëriñ Abdou Lahad Lo ci turu mboolem njabootu sëriñ Cheikh Rama, nu bokk déglu sëriñ Ibrahima Khalil Lo moom sëriñ Ndam Amsatou Lo. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu njabootu sëriñ Daam Hamzatu. Lii sunu kàddu nag mooy ginnaaw bi sëriñ bi waxee ba noppi, ni nu baaxoo gisee jataayu murit mooy kàddu waru ci woon a topp, waaye ku digle da nga sañ a dégg ña nga digal luy seen kàddu. Lii sunu kàddu ñun ñëpp nag mooy samaan wa taatan. Dégg nañ li nga wax insha allahu taala, te des na ko jëfe itam nu tolloo ak ni nga ko waxe. Sunu pas-pas ak sunu bëgg ci bis biñ doon def, liñ ci doon sonne lépp, bëgguñu ci woon lu dul tawfeex ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Tawfeex jooju ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa ja nag ñi ngi ko amee tey ci ñàkk koo def. Su boobaa la nga nu wax dañuy doy sëkk ci xam le ne képp koo xam ne ab taalibe nga boo xam ne da nga doon jóg ngir Cheikh Ibrahima Lo, te loolu mooy li Sëriñ Moustapha wax, ndax moo sañ a wax ci kàddu Cheikh Ibrahima Lo. Waaye noonu li nu ci ñor te gën ñu cee ñor, ñu gën koo féetewoo muy njabootu Sëriñ Daam Hamzatu. Kenn ku ci nekk am nga ndigalul fu mu la fekk ci àdduna bi nga defe ko foofee. Nun ñi nga xam ne incha allahu noo nekk ci dëkk bi, fas nañu yéene defe ko ni ko sëriñ bi waxe. Ngir jëfe ndigal, man nee naa ko danaa la defal aw ñaraas. Ñaraas bi mooy bisu màggal ga incha allahu ca daara ja la may fekk. Képp koo xamante ne bii maa la taxoon a jóg, am nga ndigalul toog maak njaboot gii nga xam ne ñooy njabootu sëriñ Daam te topp ci sama ginnaaw. Ndigal lii nga xam ne moom la ñu toog fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Lo di ci déglu ndigal, bi ngeen déggee sëñ Abdul sëñ Xalil moom sëñ Abdul Karim, déglu sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Cheikh Rama, noonu ngeen nu dégloo nun ñii di wax ci njabootu sëriñ Hamsatu. Sëñ Abdul Karim mi ngi nii teew, sëñ Abdou Samad mi ngi nii teew, sëñ Maam Daam mi ngi nii teew, sëriñ Abo ba tey mi ngi teew nii, sëriñ Abdul Xaadir Jili moom itam mi ngi teew, sëriñ Cheikh Ngaabu Lo mi ngi teew. Ñooñu nag ñoo fi teewaale njabootu sëriñ Cheikh Lo gépp, di xam le ne noo ngi tënku ci ginnaaw sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo fi toog a jataayub Cheikh Ibrahima Lo ngir am pas-pasub jëfe ndigal li nga xam ne moo jógee ci sëriñ Touba. Ginnaaw loolu itam bokk yi nga xam ne noo bokk bis bi, ndax Cheikh Ibrahima Lo yàlla da ko dogal mu am ay kilifa. Kilifa yooyee ginnaaw kilifteefuk sëriñ Touba gi, muy kilifteef gi nga xam ne da ko bokk ak ay bokk ci meen, tàmbalee ko ci kër Cheikh Massamba, ndax moom la Yàlla jiital ci Sëriñ Touba. Ñoom ñooñi ñi ngi leen di xamal ne ñi ngi leen di yëgal bokk ne sëriñ bi jot na ndigal ci Sëriñ Muntaxa nii mu wax ni la fas yéenee jëfe bis boobu yi. Njabootu Sëriñ Modou Lo Issa ni ki noonu itam sëriñ bi nee na mi ngi leen di yëgal tolluwaay boobu yi. Njabootu sëñ Xamsatu gi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ak ñoom dëkk bi, nga xam ne niñ ko daan baaxoo waxee mooy ñaari kër yi da dul yaar genn rek la. Noona nee na mi ngi ko yëgal sëñ Modou May, di ko xam ne di ko wax ne bis bi nga xam ne noo ko daan ànd lii moo ciy ndigalam. Ni ko noonu njabootu sëriñ Mamor Issa ñoom ñëpp mi ngi leen di xamal ne leen daal ku daan jóg ngir Yàlla mbaa ngay jóg ngiruk bokk mbaa ngay jóg ngiruk taalibe, lii ñu wax léegi ñun ñëpp mooy baatum ndigal bi. Kon nag noo ngi ko yëgal itam autorité yi nga xam ne noo ngi ko daan baaxoo ànd ak ñoom ñu dinu taxawale ci liggéey bi nga xam ne mënuñu koo ñàkk. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di yëgal ne danoo jot ndigal ci Sëriñ Mountakha ngir nu fas yéene jëfe ndigal li bis boobu bii buñ ci yeggee ñun ñëpp lii moo ci sunu pas-pas. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Ok bokk yi, kon lii moo nekkoon jataay bi nu waroon a waxtaane li jëm ci màggaluk Ngaabu 2021. Sëriñ Moustapha Lo mi jëwriñi Sëriñ Ibrahima Lo, dégg ngeen kàddu yi mu wax, mooy yëgal na mboolem jullit yi ak taalibe yi, njabootuk Sëriñ Touba gi, njabootuk Seex Masamba, mboolem njabootuk Seex Ibrahima Lo ak sëñ Amsatu, ak mboolem bokk yi ak xarit yi ak taalibe yi ak wëlëre ak am ci jàmm yi. Mooy màggaluk Ngaabu ren, ndigal li nu jot te fas ko yéene jëfe mooy na kenn ku ne toog fu mu la fekk na nga ko fa defee, kenn ku ne fu mu la fekk na nga ko fa defee. Jàng alquranul karim, jàng ay xasida, istixfar, salaatu ala nabi, togg ay bernde, def ko addiyey Sëriñ Touba ak Seex Masamba ak Seex Amsatu Lo, ñaanal te nag Seex Amsatu Lo ak rakkam ja Sëriñ Ibrahima Lo mi nga xam ne moom lañ daan defal màggal gii ak mboolem njabootam gu tedd ga. Kon màggal gi bu leen ko fàtte, 20eelu fan la war a doon, la waroon a doon ci weeru korité, tombeek benn fan ci weeru juin 2021. Noo ngi ñaan suñu borom yóbbu nu ci jàmm tan làq ci ngërëmul Yàlla ak yonent bi, barke Sëriñ Tuubaa, barke Cheikh Ibrahima Lo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.